Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
Bismillah. An Abdillah ibn Shaqiri radiyallahu anhu annahu qaal: ataytu nnabiya sallallahu alayhi wa sallama wa huwa yaqra'u alhaakumu takassuru. Qaal: yaqul ibnu aadama: mali, mali, wa hal laka ya ibna aadama min malika illa ma akalta fa afnayt, aw labista fa ablayt, aw tasaddaqta fa amdayt. Rawahu Muslim. Abdullah ibn Saxiir, yàlla na Yàlla dolli ko ngërëm, dafa wax ne dikk na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Ataytu nabiya sallallahu alayhi wa sallam wa huwa yaqra'u alhaakumu takasuru. Yonente bi di jàng alhaakumu takasur. Qaal, yonente bi wax ne: yaqulu ibnu adama, doomu adama de dafay wax ni: maali, maali, sama alal, sama alal. Wa hal laka yabna adama, ndax dana la ñeel yow doomu adama, min malika, ci sa alal, illa ma akalta fa afnayt, lu dul la nga xam ne rek danga ko caa lekk ci sa alal te mu jeex, aw labista fa ablayt, wala la nga sol mu doon loo xam dafa ràpp ci saw yaram, aw tasadaqta fa amdayt, ak la nga xam ne danga koo saraxe mu wëy. Mbokk yi, xadis bi daf ñuy soññ ci maanaam xër ci dépassé alal jala nga xam ne moom la Yàlla gërëm. Ndax li nga xam ne maanaam danga ko lekk ci sa biir mu dem ci saw yaram, ci lenn ci saw xaaju yaram mbokk, maanaam day doon loo xam ne day jeex. Li nga xam ne danga koo sol day rab, waaye la nga ca saraxe itam luy jàll la ca luy wéy la moom it. Sarax boobee nag na doon lu Yàlla gërëm, maanaam la ngay génne sa alal di ko saraxe lépp na doon loo xam ne da nga koy teg ci lu Yàlla gërëm. Nga xam ne alal joojee lépp loo ci def rek, maanaam wala lépp loo ci dépensé rek, dafa war a doon loo xam ne Yàlla daf ko gërëm. Xadis daf ñuy soññ ci ñu gën a farlu ci loolu, ndax lu dul loolu rek la ca des ñi lay doon rek ñoo koy jël. Kon yow doomu aadama bi, profitool ci alal ji nga am, mooy alal ji la Yàlla dénk, nga dépassé ko ci yoonu Yàlla, dépassé ci loo xam ne ëllëg yawmal xiyaam da nga ko fay fekk mu mën laa jariñ. Dépassé ko ci loo xam ne itam aw yiw lay doon wulay jariñ ëllëg, waaye bañ koo dépassé ci loo xam ne day doon musiba moo xam ne ëllëg da lay sànq. Te kenn ku nekk alal ji nga yor, dërëm ba gën a ndaw, ëllëg yawmal xiyaam suñu borom bi tabaraka wa taala dana la laaj foo jëlee woon sa dërëm bi, waaye dana la laaj tamit ba nga ko jëlee fan nga ko def, ba nga ko sàkkoo ba am ko, noo ko sàkkoo woon ba am ko, waaye bi nga ko sàkkoo ba am ko itam fan nga ko jeexantal, maanaam ci lan nga ko def. Mbokk yi, kon loola lu mat a bàyyi xel la. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan ni doomu aadama day koo xam ne day xante woo saa su nekk di wax ni sama alal, sama alal, waaye ndax alal doomu aadama bi mooy li nga xam ne daf ko lekk mu nekk ci biiram, wa ilaa li nga xam ne daf ko sol muy ay yére mu ràpp ci kawam, wa ilaa li nga xam ne daf ko saraxe ci loo xam ne lu baax la. Mbokk yi, loolu daf ñuy gën a ñaaxaat kon ci doomu aadama yi nga xam ne suñu boroom may na leen tuuti wërsëg wala ñu am ko, moo xam lu néew la, moo xam lu bari la, waaye seen alal joojee yonent bi mi ngi leen ci soññ ci ñu gën a góorgóorlu ci di ci dimbali néew gi doole yi, di ci saraxe ci Yàlla rek tax, di ci def lu baax, di ci sol ay yére. Loolu tamit baax na. Yow bu la suñu borom mayee teraangay àdduna, war nga ciy solu, war nga ciy lekk tamit lekk bu baax, waaye war nga ciy dimbalee tam ñi nga xam ne da nga leen a tane. Saa su nekk del xool sa mbokkum jullit fi nga ko tanee rek ci alal joojee, bu soxlaa ca yitteem joo xam ne leer na ne lii mën nga ko te moom mënu ko, nga mën ko cee dimbali te du la wàññi dara, nga dimbali ko ci Yàlla rek tax. Loola dafa bokk ci li nga xam ne mooy alali doomu aadama. Waaye yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne leneen lu loolu, loo deful ci loolu mooy loo xam ne dimbali woo ci sa mbokkum jullit, wa ilaa mooy li nga xamante ne si ne jàppale woo ci ñi nga xam ne ñooy néew gi doole yi, wala nga sarxa ci, wala nga dund ci lekk ci lekk bu baax, wala nga sol ci yére mu ràpp ci sa kaw. Loolee kat na nga xam ne loo ci deful loolu rek, na nga xam ne ña lay doon rek ñoo koy xale moom.
Waaye yow doo ci jariñoo dara. Kon nit ki jamono bi muy dund suñu borom wërsëgal ko alali àdduna, war na cee góorgóorlu fàggu ci ëllëg loo xam ne dana ci mën a jariñu. Mooy comme ni ko borom xam-xam yi waxee, suñu borom bi subhanahu wa taala bu la mayee alal, alal jooju mën nga cee jaamu Yàlla bu baax. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox daje ba suba incha allah ci beneen hadis incha allah. In uridu ila al islaha mastatu ma tawfiqi illa billah. Wa assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bëgg am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah.